Ma yàgg teg bët. Su ma jëndee daal nga jënd daal, ma jënd yére nga jënd yére, lu ma def da nga koy def parce que da nga maa yàgg teg bët. Sama yaay waxoon na ma ko.
Waroon nga xam ne Landing sama ginnaaw lay mujj.
Ki ngay sëyal noonu, man maa fees ci xolam. Xam nga lan nga? Eh, bàyyi ma. Jabaru fet mer nga. Te gis nga ménage bi ngay dugg, tu ne seras jamais heureuse. Eh, ci man ngay dugg, ci man ngay dugg, dootoo ko defati yow.
Man xuloo ma, man duma xuloo.
Ay waay.
Man duma xuloo. Ma bëgg def cicatrice. Xam na la bëgg instant bi man taluma ay xuloo, sama préparatif mariage la tal. Xoolal sama.
Nekke doo mën a xam li baax ci yow, li gën tànk lay rëccu la.
Yow gis nga li nga sol ni?
Gisuma lu ci nekk.
Gis nga kuy sëy yamul ak ku dul sëy.
Mënoo maa bàyyi ci kër gi di ma muur di ma muri.
Man li ma soxla yaay ki ma koy jox sama mbëggeel, yaay ki may mottali.
Fu ma génn dañ may xool, fu ma génn dañ may topp. 23 heures moo jot, 23 heures 5 su ma génnee am keneen ku ma bëgg. Li may dund ci kër gi dara neexuma, kon fase ma.
Sache que man ak yow on est pareil actuellement, picc moom boppam.
Maanaam?
Ki ma nekkaloon man pareillement aussi, laisse tomber. Góor bu fade, il n'a pas de feeling, amul caay-caayu góor.
Déedéet, Sabel musuma ko xam.
Si am na doom.
Waaye nag duma ko miimal Landing. Sëgam man maa ànd ak Sabel sëkk ak moom teraanga mu xëy war ma, duma ko miimal loolu.
Ba pare li ma ci gën a naqari, sama propre sœur nday ami ma bokkal nday ak baay di ko couvrir ba dernier moment la koy soog a xam.
Ay Landing, li mënul nekk coïncidence. Li ma fi ñëwee nii nekk ci ay jafe-jafe, yow tamit. Sëgam ñun ñoo fi ñëwoon waat ne ku ci war sa morom am problème.
Bessel.
Merci beaucoup la régie à l'instant Fasema. Ñu fàttaliku bu baax histoire Bessel, Landing ak Sabel. Ce fut une histoire bu nga xam ne ñu ci bëri yëngaloon na seen xol, mais bon, comme ça s'est passé comme ça devrait se passer, parce que ku ci nekk di nga ci am loo ciy jàngat. Donc loolu la ñuy waxtaanee tey. Père dafa yàgg di wax naan borom càkk du bëreek borom baatu neen. On va parler de ça aujourd'hui. Des fois nga nekk jigéen di ànd ak say ay moroom ñoo xam ne ay jigéen lañ ne yor, Yàlla dogal sëy si sa jëmm ji bañ ko dogalagum ci ñoom. Est-ce que da ngeen war a continuer di ànd? Ci yan condition ngeen di àndee? Parce que suñu xoolee àndu Sabel ak Bessel fi mu mujjee neexul Sabel, te wax dëgg Yàlla ñu bëri ñu ngi dund genre situation boobu, papa.
Sophia Diatta, yaa ngi may delloo siwaat ci ginnaaw ci fu yàgg fu yàgg fu yàgg fu yàgg. Wax nga dëgg, baat boobu ci mën nga ko jëlee. Borom caq du bëre ak borom baatu neen. Benn faaw mu la ngaa mu ca caq ba. Ñaar, nu ne jigéen su nekkee ak borom këram ci biir kër gi, nekk ci néegub sëyam, du lu jëkkëram mel mu génne ko ci biti. Du lu jëkkëram mën mu génne ko ci biti. Du lu jëkkëram xam mu génne ko ci biti, ndax moroom ma mën na koo dégg toppee ko jëkkëram. Sama jëkkër nii la mel. Sama jëkkër fii la toll. Sama jëkkër lii la mën. Sama jëkkër fii la toll. Jigéen mën na ne toq ci noppam mu ne dinaa ko découvrir. Ñu ne nag nga yor ko, am ko, jekku ko te xamuloo ko, nga ñàkk koo xam, ñàkk koo am, xëy di ko wuti te xam ko moom moo ko gën fuuf.
Dëgg la.
Am ko, yor ko, mën ko te xamoo ko. Nga xam ko waaye amoo ko, ñàkk nga ko, yoroo ko, xëy sol saw dàll di ko wëri. Moom moo tax sëy bii cëy bala mu cee génn te kenn waru ko.
Kenn waru ko. Dem nan ba xam nu muy doxalee ak borom këram benn. Te borom këram iñaanewu ko dara. Moom mooy def mauvaise fréquentation. Bul dem, mu ne dinaa dem. Toogal, mu ne duma toog. Bul sol lii, nga ne déet déet, moom laay sol. Conséquence baa ngi nii. Daje nga ak koo xam ne yow rek lay tëngam lu di la xool ba mu ne pët, mu ne ko coppet, te dootu ci jot, dootu ci jot ci këru àdduna. Yow ñàkk nga ko, ñàkk nga ko àdduna ak àllaaxira.
Ku la wax dootu ci jotaat yow tamit? Mbëggeel da nga fàtte mbëggeel xanaa.
Wallaay ki mu tàbbi Dama ne ki mu tàbbi ci loxoom, su amee fulla am fayda, ki mu tàbbi ci ay loxoom, ku jigéen ki ko jël ak ki mu ko yor ko, su amee fulla, kee ñàkk na ko, dootu ci jot, déedéet, dootu ci jot.
Waaw. Besel dootul jotaat ci Landing.
Dootu ci jot, mënatu ko. Dinañ ko toppatoo, dinañ ko yore, dinañ ko déggal, dinañ ko jox, dinañ ko wuyu.
Dëgg la. Dëgg la.
Bul sol nangam, mu bàyyi, du ma sol. Déjà sax kooku xam na lu kee di bañ, ndax lu kee mës a kii rek ab xaritam la.
Ñoom daan ànd.
Waaw, lu mu mës a kii, lu mu ko mës a bañal rek, moom xam na ko. Day daw tafu. Ab Baay Faal lay doon boo xam ne bala moo wax wala bala mu ko sant, xam na li mu bëgg, mu daw jaar ca. Li lay mujje, li lay mujje, am ko te xamoo ko, ñàkk ko te xam ko, di ko wër ba mu dugg say loxo, moo gën fuuf.
Prosper.
Oui, madame Diallo.
Nga xam naa ni xiif nga ñu, donc ma bàyyi la nga wax, après ñu tontu.
Waaw, affaire bi am na solo.
Dëgg la.
D'abord dama lay féliciter.
Yaa numéro de téléphone au bas de l'écran. Mën ngeen ci woote bu affaire bi demee ba ci kanam.
Waaw, li tax ma lay féliciter mooy Bari na ñuy seetaan di tëllëx mëlëx, comme ni ñu koy waxee, rajax tës. Du leen jëriñ dara ci àdduna.
Dëgg la.
Suñu delloo di ci échanger waat, n'est-ce pas, dafay gën a tax, dafay gën a jox série bi valeur. Ndax day fekk nit ñi gën a comprendre, n'est-ce pas? Malheureusement, comme ni ñuy wax, dañuy faral di wax ne lu la yomb lu ne nga fooyee ko.
Dëgg la.
N'est-ce pas? C'est vrai, avant ngay dugg ci sëy, da nga amoon ay xarit, am ay fréquentation, am ay promotionnaire, am ay collègues, am ay am di jàmm, am ay mbokk même. Parce que autant mën nga ko fësal ci say xarit, comme mën na jóge aussi ci say mbokk. Mais ak lum ci mënti doon, je ne dis pas que boo duggee ci sëy rek, képp koo xamoon, képp koo xam ne amoon nga moom am di jàmm rek, dafa war a dakk, dafa war a arrêter, coupé naa ko, jeex na, daal def croix. Non, je ne crois pas que noonu la war a demee. Défi bi kay fi muy nekk mooy réussir la transition, xool say àndi démb, say fréquentation démb, say comportement démb ak say colinu démb, nga ne lii kat, lii moo ci baax, dama koy conserver. Li ma jàpp ne baaxul, rawatina neexul sama jëkkër, dama koy bàyyi. Malheureusement nag, jigéeni Sénégal ñoom defeetul noonu. Malheureusement, vous allez dire encore que dama leen singale. Non, singale wu ma leen, parce que léegi yéen da ngeen jàpp mariage comme genre, nu ma koy mën a waxee sax, actionnariat. Waaw, nekkatul samay sëy te Yàlla tax. Actionnariat la, parce que bu ma déggee ma ne actionnariat, moo di dans un actionnariat, intérêt yi la ñuy sauvegarder. Par actionnaire bu dem ba gisatul boppam ci société bi rek, day daal di retiré wu moom.
Mu jaay Mu jaay ay action am taal.
Voilà, parce que man dama mënul comprendre mooy nañ ko wax te dee xaritam pourtant am na ku ko wax. Def naa njëkkeem la. C'est la sœur de son mari.
Tout à fait.
Moo ko wax jëkkëram. Te loolu dëgg la. Lii mu lay lii xale bi sol nii di génn, mooy loo xam ne yow la. Yaa ko waroon bénéficier yow si sa biir néeg. Moo xam muy dënn, moo xam muy forme, moo xam muy lu mu mën a doon. Pour yow la, si seen intimité la war a yem. Waaw, mais dama ne li ñëpp bokk, bu gën ko génnee wasaare ko ci mbedd mi. Mais wax dëgg Yàlla, même bu la sa jëkkër waxul dara sax, yaa ngi koy tooñ. Non, très sincèrement, même bu la sa jëkkër waxul dara, yaa ngi koy tooñ.
Bien ngay nekk di wasaare noonu.
Waaw, day mel ni nga jël alalam rek di wasaare ci mbedd mi. Te comme da ngay wasaare.
Je ne fais que répéter ce qu'il vient de dire.
Mais c'est ça la vérité. Je vais le dire même d'une manière beaucoup plus explicite.
Oui.
N'est-ce pas? Alalam ngay jël. Parce que encore une fois, yow dañ la koo may.
Dëgg la.
Liñ la may kay yaa ko moom.
Dëgg la.
Alors bu ñu la mayee nit ak i noppam, bu asaaloo asa bombe noppam moom sa alal la, ndax moom ak noppam yëpp yaa moom.
Bu dee dënnam noonu. Bu dee formam noonu. Lii mooy waxi dëgg.
Dëgg la.
Beneen bi gën a élémentaire, madame Diallo, da ngay jënd téléphone, premier réflexe bi ngay am mooy dem wutal ko protège. Pour bañ mu yàqu, Pour bañ mu toj, pour bañ mu xoosu.
casse, oui.
Waaw, mais loolu mooy wan jigéeni Sénégal doy waar gi ñu doy waar. Soo ko mënee ci téléphone, war ko mën sa yaram yow. Comment vous pouvez-vous avoir un comportement boo xam ne yéen seen téléphone a gën a cher seen yaram yéen?
Ñenn ñi.
Oui, ñenn ñi évidemment. Parce que du ma fa nekk nag naan non. Am na ñu may waxal, waxuma ñoom de. Je parle dans la généralité, dans la globalité. Téléphone lañ lay jox léegi, nga jël téléphone. Léegi premier réflexe mooy baa protéger nga ko, nga ne ankay protéger naa ko. Baa wutal nga ko couverture, nga ne waa wutal naa couverture. Protection et couverture. Soo ko mënee ci téléphone, waaw yow, pourquoi yow sa téléphone gën a cher yow sa yaram yow? Tu protèges ton téléphone, tu couvres ton téléphone et tu t'exposes yow. Rawatina nag nga am jëkkër nag. Mu la déet, nga naan waaw. Mu la waaw, nga ne déet. Non, alors que fondamentalement la relation, c'est pour le meilleur et pour le pire.
Tout à fait.
Waa ki nga xam ne digalu la, et généralement digalu la lu Yàlla Lu Yàlla tere.
Bëggul.
Tere wala lu Yàlla gërëm. Waaw, kooku kay war naa mën a neexal su fekkee ne sëy te Yàlla rek tax moo la tax a jóg. Malheureusement bariwul nag suñuy société. Li ko dal nii ak copine bi, maa ko ko yéene. Waaw, maa ko ko yéene.
Dootu ci jot.
Dama ko ko yéene, yéene goo xam ne bu dul woon sax lii damay jóg pooj toogaat.
Dootul ci jot.
Ok, madame Diallo.
Merci beaucoup, Prosper Dieng. On en profite pour faire un coucou à Fabi. Elle n'est pas là ce matin, mais ñu ngi koy xalaat bu baax a baax. On la retrouvera certainement samedi prochain, inchallah. Allez, Sophie, ñu ngi lay déglu.
Maa ko ko yéene kenn ndeysaan. En fait, man jàngat bu bëri laa am ci li ma seetaan. Dama am habitude di wax ne ton histoire n'est pas l'histoire des autres. Et booy wax ak société, da ngay éviter di généraliser. Nga am jëkkër, ñàkk am jëkkër, pour man le respect de soi-même amul aajowul nga nekk jigéen buy sëy wala bu dul sëy. Respecter sa bopp. Nit bëri na jigéen yoo xam ne sëyuñu prospère te seen yaram du nekk ci biti. Doo gis seeni yenn affaire ci biti, xalaatuñ ko. Parce que bëgguñu ko. Loolu la tubaab di woowee pudeur. Ñun ñu koy woowee kersa. Mais kersa ci valeur yar la bokk. Nga am sa doom bu jigéen.